Bu bees da ubbi la, ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
The king of the tubaarikàlla, xale intellectuel niveau baa ngi noonu, xale bi nga xam ne dafa baax, yëg nit, am personnalité. Awa, ki lay woon a arrêté appel bi. Awa Balde, sama waa ji, sama xarit bi, il me donne des bons conseils. Waa, nuyu naa la, ma copine de cœur, ci loo ne? Kenn déggu la, Awa Balde. Yow mi woo Awa Balde, arrêté. Notre futur honorable député. Awa, micro bi dafa tëjewu. Seyna bu waa Fatima, merci beaucoup ci fleur yi. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi nuyu sama waatim, di leen wax jët. Awa Balde, sa micro bi dafa tëju. Balde banna, tubaarikàlla. Ma ne ko ci pëlu firdo bi, ma ne ko ci firdo yi nga xam ne balaa ngaa xamante ne tubaarikàlla ñoo riis, ñu am xew, dañuy togg ceebu yàpp, daal di koy togg ba mu dok, ñu daal di def seen bëggaju kànja ba mu fuur, def ko ci ceebu yàpp bi. Bandiraaɓe salminima ko fof, boo demee Kolda ñu nga fa. Ah, Yàlla baax na. Awa Balde, doo ubbi sa micro bi? Xëy na day wax téléphone. Waaye yaa ci loo nekk, ci lu ngeen nekk na, yéen a ngi ci jàmm. Tey sama doom jee amoon match, dama seetaani woon sama doom ji, cat laay bañ mu dugg ko, moo tax filmé ma, dugalu ma. Waaye Yàlla baax na rek. Kooku mooy Balde Banna, tubaarikàlla, mooy Balde Banna, moo dëkk Kolda, diggante 6 kilo ak Kidira. Waaw waaw. Awa Balde, micro bi dafa tëju laay. Maa ngi fii seen ay dada daa xësala pëndal ndaama Torino. Caat burok sama waaji, maa ngi lay nuyu. Sëy na bu elleer sama waatim. Xale yi may laaj ndax dama rajeunir. Tubaarikàlla, sama élixir rek moo tax ma rajeunir. Maa ngi leen di nuyu, j'espère que yéen ñëpp yéen a ngi ci jàmm. La jolie, merci beaucoup Fatima ci fleur yi. Ci lu ngeen man nag, gis nga kii jaune yee tax xàmmeetuma nit ñi. Profil yu jaune yi moo tax xàmmeetuma nit ñi. Ma di leen wax rek ne leen à tout moment LR bi, tubaarikàlla, élixir bi moom lay naan. Ñu ngi naan ma Rox da nga rajeunir. Tubaarikàlla, macha Allah, élixir bi lay naan. Maa ngi ci sama deuxième boîte, léegi ma dugg ci sama troisième mois. Macha Allah, LR bi, tubaarikàlla, bu doon ay naxee mbaay du yàggee nii. Élixir bi gën meilleur, danga koy naan di rajeunir, nga toog taxaw lu yàgg amoo doom, mu may la doom. Ma di leen wax rek ne leen à tout moment ay complément alimentaire yoo xam ne ku ko bëgg France nu muy def, loolu day dara. Ah, boo bëggee France kaay ma jox la application bi nga lu xew. Ku maîtriser cas bi na yéeg nàmpal ma. Xaw ma man su ma nee leen du ma yëg dara, peut-être yéen man du ngeen ma gëm. TikTok daal démb man li may toog di seetaan live sax du bari. Démb daal xam naa ne toog naa seetaan naa live papa naa doo sol, seetaan naa live ba mu jeex. Te boo gisee ma seetaan live bi, dama doon xaar sama wàll ndax damay cottam déet. Ok, live balaa seetaan dugg ci live fu Penda Sow rabu pëli, après ma dem tëddi nelaw. Xale bu am 12 ans la ñu violé, rey ko. Ah, yooyu yàgg na Sénégal. Même këru famille sax am na ay nijaay yu violé seen doom yi, am na papaay jiitle yu violé seen doomu jabar yi. Dañuy nëpp nëpp. Loolu yàgg na Sénégal, loolu yàgg na Sénégal, parce que Sénégal du ñu def éducation ci xale. Dañ lay bàyyi ngay taxawaalu ci mbedd mi. Xale yi dañoo bëgg xaalis. Yooyu yàgg naa xew, dañuy nëpp nëppal. Xëy na kii dafa rey rek, mais kii bu reyul woon it loolu noonu du jëm kaw. Sénégal ñoo war a bàyyi ku rey ñu tëj la, ku rey dañ lay rey. Fii Allemagne, barki Seydina Mouhamed, paaka sax boo ko yoree di harceler nit ñi, bu police ñëwee dañ lay dóor ay bal ba nga sedd. Sama dëkk bi temps yi am na benn naar boo xam ne paakaam daal la yor. Naar bi dafay def presque 7 ans mayuñu ko kayit. Mu xëy rek énervé, génn jikkoy terroriste, yor paakaam, ku mu romb rek mu boros la ko. Police yi bi ñëwee 8 bal lañ ko tiire, dañ koo tiire ba mu sedd.
Sénégal ñoo war a bàyyi ku def lu bon ñu tëj la. Ah kay, allemand yi fii boo gisee léegi sax lañ ko bàyyi, mais bu njëkk kuñ mësaan a jàpp ci affaire drogue booy dem Sénégal di dee, parce que dañ lay pikiir. Allemand yi bu njëkk buñ lay refoulé ay dàll fer lañ lay solal, fii 50 kilos, fii 50 kilos, ba pare pikiir la. Boo demee rek 6 mois nga commencé feebar di jeex di jeex, après nga dee. Ku bon kenn waru koo bàyyi ci société bi muy jaxasoo. Ok, dañoo war a appliquer loi boobu, parce que yow nga rey doomu jàmbur ba pare ñu tëj la benn un an, génn la ngay doxi sa soxla. Pour lan? Man moo tax fii bu ma déggee nit ñi naan Rox sa adresse ak nangam sangam, man sama buntu kër ku fi taxaw dañ lay tiire ay bal ba nga sedd guy. Dëkk bi ma nekk dafa am sécurité. Man jël nañ sama adresse dugal ko ci page, man affiché sama adresse mel ni data jotam taxul nga ñëw sama kër. Affiché sama adresse dugal ko fu la neexee. Boo nekkee ci dëkk bu am sécurité da ngay fier ci sa bopp, da ngay kontaan. Parce que man defe naa ni kuy dem bay ñëw bay dugg sama kër rek, angle yeeg ñeenti angle caméra yi rek, buñ la balaa ngaa def boucan bay génn, te fii dañ lay tiire ay bal. Allemand yi buñ nee la sax bàyyil sa loxo, boo xawee am loo làmb sa poos sax bali tàkk na tell nga dee. Ñoo gën a gaaw ci rey nag, ma wax leen lii tey. Ah, terroriste yi ngeen di wax, allemand du tëj terroriste ci kaso. Allemand terroriste bu mu jàpp dañ lay yóbbu fa ñuy reyee, tiire la ay bal ba nga sedd. Daaw géej amoon na koo xam ne ci terrain yi lay yéegoon, ku mu gis rek mboros la. Dañ koo jàpp takk ko ba mu ñëw, takk bët yi, yóbbu ko fu kenn newul, tiire ko 9 bal mu sedd guy, ñu dem lakk, ñu dem lakk ba nga xam. Allemand yi duñu tëj terroriste, duñu tëj ko comme ça ñu naan la maanaam agressif. Am na yenn yoo xam bu nekkee ci yow sax dañ lay rey reyu secret, dañ lay pikiir nga dee. Ñoom dañ lay pikiir. Ñoom taqarnaase bee ñuy wax taqarnaase yi, damaa defe ne allemand yi ñoom ñoo ko créé. Ñoom jaaykatu dorog nii sax, bu dee da ngay jaay bu weex bi, ñoom duñ la jàpp, duñ la def dara, dañ lay bàyyi ba nga jekk ci. Da ngay am sa rendez-vous rek ñu ne la carare, nga jékki saay di feebar di jeex, ngay feebar di jeex, ñu yenu di yóbbu ba jour nga naan c'est fini. Mu ngi noonu. Sénégal ñoo war a bàyyi ko def lu bon ba pare ñu lay tëj seen tëj maanaam seen prison deux balles yooyu nga xam ne dañ lay tëj benn 2 mois génn la, dañ lay tëj benn 2 mois génn la. Lan moo tax ku rey duñ la rey? Xale bu ndaw boo xam ne indiw fi boppam, xale boo xam ne defagul sax avenir am 12 ans, 12 ans. Mais yaayu xale bi tamit moom it lu muy xoole. Dégg naa xale bi ba 2 heures du matin la xaw ma ci la jóg, xelam dem ci ne doomam mu ngi nii. Sa doom boo ko yoree da ngay am jotam. Doom boo ko yoree da ngay am jotam. Boo parewul pour jur, pour jur xale yi di leen sonal. Sénégal dañuy jur ay xale pour sonal leen, pour indi leen ci àdduna, pour sonal leen. Am na ci tam jeeg ju nekk fii dañuy jur ay xale pour xaalisu Europe bi ñu leen di fay. Xanaa xamoo am na ñoo xam ne juruñu doom pour seen propre bànneex. Dañ naan première doom a ngi ñëw dinaa am 400, 300, deuxième doom bi bu ñëwee damay am 800, troisième doom bi bu ñëwee ma am 1200, quatrième doom bi bu noonu la ñuy juree seen doom yi. Bu ñu leen di bëgg a jolle sax dañ naan na gaaw, ëmb bi na taxaw, na taxaw, na taxaw. Maanaam defuñu doom pour seen propre. Man bi may def doom man la neex, maa écarté ne je veux l'enfant. Oui, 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 l'enfant génn. Adèle, si je m'en tape ma main fleur à jamais sama waa ji. Parent irresponsable. Man li may doomu xaraame doomu xaraame yépp, man kenn duma wax man virgule ci samay wàllu doom. Xanaa jalousie ngay wax ci ñoom ak réew ak ñime ñime bruit ak coow te nuñ mel man d'accord naa. Triste réalité. Père bi nag fan la nekkoon papaam? Képp ku maîtriser cas bi yéegal, man comprendre ma, dama ciy felaale nii rek. Was ist los jetzt wieder?
Roqe Fall.
Waaw, awa pudding sama waay.
Roqe Fall, Roqe Fall, kañ nga ñuy baal? Roqe, Roqe, tey li nga black and white foo ko teg?
Tox bi géeyes baatama. Waaw.
Waa Rox.
Pudding de barki sëñ Touba tey de sama doom jaa doon football lekk.
Nee naa la Nee naa la taille bi du chirurgie moo koy maye, xam nga lu koy maye?
mama ah. Ah.
Équilibre, bonne alimentation, xel bu dal. Barki Serigne Saliou, yaa ngi ba max sa mun.
Wuy loolu.
Allahu akbar. Waa Roqe ba da ngay sport dañu nëbb.
Barki sëñ Touba, samay élixir rek laay naan ndërmeelu.
Non.
Samay élixir rek laay naan, nekk ci sama bopp. Lekk
Yàlla bu la cat. Roqee, tey li xam nga damaa bëgg lu gàtt.
Sama xarit bi daa ñàkki ñaan waa.
Tey li nga sañse. Non, damaa gis vidéo bi, sama xel bi daa seet, damaa yuuxu.
Saa kii moo doon football rek, ma xaw koo guru jaare noonu rek dem.
Non Rox, tey li nga black and white amul taille bi, silhouette bi, macha Allah, Yàlla bu la ca topp. Ba pare tey toq maquillage bi nga laal tey, oh.
Dangaa ñàkk ñaan, tey damaa def rosa bi nga xam ne xaj da lay màtt ci tuñ. Tey boobu laa def. Tey nacré caga ji laa def bu rouge.
Non franchement.
Caga ji laa def.
Franchement, macha Allah, zéro faute. 30 2025 moom ni nga ko ubbee moom zéro faute.
Dangaa ñaan, déggoo ma ne la classe laa ko ubbee personnel.
Kanam da ngaa jekk.
Yàlla na la cat seexlu, macha Allah.
Damaa bëgg am
laa la bëggoon wax, mais pour affaire kaawu xale bi moom Roqee, man duma ci débat. Parents yi dañoo irresponsable. Roqee, Sénégal da ngay gis ku dàq doomam ne ko demal foofu yi damay nelaw.
Waaw.
Mbedd boo yoru sa doom, mbedd bi yar say doom, nañ ma baar rek, dañoo irresponsable. Léegi Sénégal bëgg nañu làq seeni doom tubaab te duñ leen yar yarub tubaab. Xale da nga koy jëndal jeu de société, di ko inscrire ay atelier, di leen occuper. Doom nawle la. Ñoo reylu seen doom nag, dañ ma baal ci kàddu, maa ngi wàcc. Sa sañse bi rek moo taxoon man ma yéeg, man tey damaa kontaan.
Sama xarit bi dangaa ñàkk ñaan, mama naa 1 mètre 80.
Kenn du yow.
Kontaan naa. Waaw, mu ngi noonu.
Salaamaaleykum mbokk, nuyu naa la.
Salaam caat bu rox, maa ngi lay nuyu.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm sama waaj, sama caat bi. Yaa ngi ci jàmm?
Comme kii li mu wax rek, ki wàcc ni li mu wax moom laay confirmer. Cas bi démb la xew, Kër Massar la xewee. Waa ji il paraît que nee nañ Italie la nekkoon, dañ koo refoulé ndax dafa nekkoon di def lu ko neex lu ko saf ba yaayam fexe fexe ba indi ko Sénégal gii.
Waaw.
Bi mu defee affaire bi nag da doon jéem a daw. Mais fi ko Yàlla di weeree dafa woo yaayam, yaayam moo woo, moo jël numéro bi joxe ko pour ñu kii ko, moo joxe numéro bi pour ñu localiser ko. Pour jàpp waa ji.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Biñ ko jàppee nag ci loolu lañ sukkandiku pour jàpp ko. Xale bi moom doomu waa ji ñoo doon ànd guddeeg bëccëg. Léegi nag yaay ji nee na dafa tëdd ba xaaju guddi, doom ji ñëw naan ko yaay.
Doom ju góor ji wala doom ju jigéen ji?
Doom bu jigéen ji. Moom doom bu jigéen ji ñoo doon ànd, doomu waa ji ak doom bu jigéen waa ki ñu rey nii jaari ñoo doon ànd.
Luy loolu xaaral.
Léegi nag man yaay ji laa blâmé, yaay ji laa blâmé. Xam nga tax ma blâmé ko? Rox su xale bu jigéen bu am 12 ans noo koy bàyyee ci mbedd mi?
Dëgg la.
Man sama doom bu góor sax du ma ko bàyyi ci mbedd mi, waxatatuma nag ku am 12 ans nga koy bàyyi ci mbedd mu naan day dem kër xaritam di naani meew ci 31.
Dëgg la.
Loolu pour lan la?
Bu yoon.
Xale bu góor bi bon na trop, mais yaay parents yi ñoo kiiwul.
Dëgg la.
Ñoo responsable daal.
Dëgg la.
Doy na waar.
Waaw. Dëgg la, sa participation am na solo Thiat. Léegi damaa bëgg mu gën a leer parce que Thiat dafa këf wax ji. Leeralal leen ma parce que am na lu ump sama bopp. Waaye yaa maa ngi lay nuyu ci lu ngeen ne ça va chérie?
Maa ngi lay ziar.
Bi Malika la xewee, Malika.
Ah, Malika.
Du Kër Massar de, Malika la.
Malika la, Malika la, kii dafa juum, Malika la,
Malika ni ñuy dëkkee noonu. Xam nga Malika ni ñuy dëkkee kër yi mag lay nekk.
Dëgg la.
Ku ne day tabax bâtiment, ku ne tabax bâtiment sax si biir kër gi, mais ngandi kër lay nekk.
Waaw.
Xale bi dafa tàggu yaayam ne moom ak moromam bi dañuy lee. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Yaay ji yaakaar ne mi ngi ci kër moromam yi, ñoom dañoo def seen groupe, ñoom ak ay moromam toog di naan meew. Léegi fu mu génnee waa ji ko rey, doomu waa ji moo ko woo ne ko nañ dem suñu kër naani meew. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi ba mu demee kër waa ji, waa ji woo ko bëgg ko sàkku ci biir néeg bi, xale bi bañ. Ba mu bañee nag ci la ko xoj egg ci kawam ba pare rey ko. Noonu la demee.
Maanaam xaaral, maanaam ki ko rey am na doom bu tolloog xale bi.
Waaw, mais xale bu ñu rey moo mag doomam tuuti nag. Mais nag ay xarit lañ, ñooy ànd.
Ok.
Yaa ngi dégg? Léegi yaayam moom mi ngi yaakaar yi doomam mi ngi ci moroomam yi ñii naan lee ci biir kër yi dëkkandoo yi. Léegi fu mu tëddee ba papaam wàcc ay 2 heures du matin.
Waaw.
Yaay ji mi ngi nàmpal ay seex, ci la yeewoo ci ay nelaw ne papa ji diw tëddul foofu. Papa ji ne ko déedéet, jaari tëddul fii. Mu ne kon jaari ñibbisiwul, mu ne ko jaari tëddul. Ci la fëgg maamam, maamu xale bi, ne ko ndax jaari dafa ñibbisi fanaan sa néeg? Maam bi ne ko nekkul sama néeg. Mu génn ci buntu kër gi gis rakki jëkkëram ne ko xoolal ma jaari waa kër njuufeen, ndax fa da waxoon dañuy naan meew ndax nekku fa. Rakku jëkkër ji dem kër njuufeen fekk ñoom ñëpp ñu tëdd. Mu ñëw ni ko beneen kër dëkkandoo bi fekk ñoom ñëpp ñu tëj seen bunt. Mu ñëw ne ñoom jiw jëg tëdd nañ. Mu ne ko jaari daa tëdd si bunt.
Rakku jëkkër ji ne ko xam naa dafa fanaan ci néegi dëkkandoo yi, nañ bàyyi ba suba ñu xool. Yaa ngi dégg wax ji? Ba mu xëyee nag laajte dëkkandoo yeeg ñëpp ne leen ndax jaari fanaan siwul seen néeg si kër, ñu ne ko jaari fanaan siwul. Ci lañ génnee nag di ko wër. Bañ commencé wër di wër ki ko rey nii, daa am kuy defar këram, benn jànk moo ñëw defar nettoyer kër gi dellu ñibbiwaat.
Waaw.
Kooku moo ñëw di nettoyer kër gi, ubbi salle de bain bi gis fa jaari, ñi rey ko ak rey bu ñaaw lañ ko rey.
Wuy yaay, ay waay.
Léegi na xale bu jigéen bi daal di tiit yuuxu, ba mu yuuxoo génn, léegi ñu woo seen waa kër ne ko jaari mi ngeen di wër mi ngi ci salle de bain bii ñu rey. Yaay ji moom mënul egg, nee na moom ragal na koo xool, eggul. Mais papa ji ak maam ji ñu ñëw dugg ba ci biir gis seen bi ak nuñ ko reyee yépp. Ci lañ waa koñ bi feesee nag, noonu lañ ko reyee. Yaay waa ji ko rey nag daal jóge Malika daw ñëw làkkatu si Tivaouane Peulh côté Apix. Daw làkkatu soo nag yaay.
Dafa dem ci xaritam ne ko def naa njombe.
Def naa njombe Malika. Malika la dëkk, man mi Malika am naa fa 20 ans. Mais xale yi dañuy wër, xale yi dañuy wër, dañoo bëgg feet, comme jouru feet la, dañoo yaakaaroon dafa nekk foofu moom moromam di naan meew.
Waaye léegi man li may laaj mooy, yaa après ma man waa léegi xale bu am 12 ans noo koy bàyyee muy dem di leewi kooku, yow doo tëddandoo ak moom?
Non, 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 problème bi du yaay ji de.
Moom lañ Li nga wax maanaam mooy li nga wax, déedéet déedéet, li Rox wax rek, gis nga lu Rox wax neexut a dégg mais dëgg la. Gis nga parents yi dafa des.
Non, non, bu leen wax parents yi, ki ko déedéet, bu leen accabler parents yi, ki ko kii da koo xam.
Ma si parce que boobu léegi maa ngi fi. Xam nga lan mooy problème bi?
Xaaral ma def débat bi, xaaral ma régler débat bi. Yaa.
Xam nga lan mooy problème bi, Rox?
Waa.
Rox, xam nga lan mooy problème bi? Ah, waa ji deful jinne jàpp ko.
Bàyyi leen ma ma siif.
Nañ leen nañ bàyyi ne waa ji Problème may ma rama ma ma ñëw.
Sama waa ji.
Dañoo war a bàyyi ku def dara ñu ne dafa am problème ak dafa am dépression.
Waa xam
Parce que waa ji bi ñu koy def, xale bi mi ngi ànd ak doomam. Lan moo tax defu ko xale bi ak doomam? Dafa seppi doomu jàmbur, violé ko, ray ko. Kon waa ji dara jotu ko. Ba pare dem ci xettam ne ko def naa njombe. Kon luy problème bi? Ba pare Rox, gis nga Rox, li nga wax mooy dëgg. Gis nga buñ raay raayal wax ji, gis nga parents yi dañoo bëgg ndeyu lu yomb. Yaa ngi dégg, da ngay gis koo xam ne day am 15 doom lu benn néeg. Yaa ngi dégg, am na si yoo xam ne planning baa nga fa, planning familial baa nga fa. Soo mënta toppatoo xale, xale bi choisir fu muy juddu. Xale bu am 12 ans, yaa ngi dégg, waroo ko bàyyi ba 1 heure du matin ci biti. Te waajur dañoo war a téegal ndayam bien bon.
Yacine, Yacine. Yacine.
Waa.
Xam nga Malika dafa am yenn réalité yi fa am. Malika dëkk bu rëb la. Te kër yi day yaatu, kër yi day nekk benn kër am 5 bâtiment wala 8 bâtiment. Man su ma yaakaaree ni sama doom nee na ma maa ngi dem ci kër Yacine, man ak doomu Yacine dañuy lee. Su ma la bàyyee dama yaakaar ni mi ngi sa kër, du ma yaakaar ni mi ngi ci àll bi.
Mais yow, ma chérie, 1 heure du matin dafa ëpp ci xale, ah, ngay nelaw.
Mère bi de yaayam dafa sonn, ay seex la yor, ba mu ëlbatikoo ci ay nelaw, ba mu yeewoo ci nelaw la constant la daal di seetlu xam ne doomam ñibbisiwul. Nelaw yi ñoo ko ëpp doole ak dafa sonn, ñaari seex la yor.
Mooy li Adama wax démb, gis nga peine de mort bi dañ ko fay war a indi. Peine de mort dañ ko war a indi. Yaa ngi dégg, parce que lii dafa yomb, parce que rakku xale bi sax rok si seetaan ko dafa traumatisé wu, rakku xale bi.
Magam la.
Magu xale bi dafa traumatisé wu. Papam traumatisé wu, yaayam traumatisé wu. Lan moo tax def ko doomam?
La doo yaakaar ni sa doom dafa taxawaal.
Non, xale bu góor bi, déglu ma rek, xale bu góor bi lan moo tax defu ko doomam laa wax.
Ma xale bu Xale bu góor bi moom seen waa kër yëpp ñu ngi Europe, neeñ dafa def ñoombe Europe indi ko Sénégal yàq kayitam.
Lan moo tax defu ko doomam? Non, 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 léegi lan moo tax defu ko doomam? Rox su débat bi lii la de. Lan moo tax mu seppi doomu jàmbur, jël doomu jàmbur, violé ndeyam ba pare, yaa ngi dégg, ray ko, lu tax defu ko doomam? Ay roxu, lan moo tax defu ko doomam? Démb nit ñi dañoo jooy, dañoo yëndoo jooy ba ngoon jot.
Ci kaa bi man damaa jooy ba sonn di.
Salaamaaleykum. Sénégal ay yëfu, déglu ma rek, Sénégal ay yëfu dëmm rek moo fa am.
Yaa ngi doog a yëg, tëjal sa micro,
Sénégal yëfu dëmm rek a fa am.
Nee nañ palaani.
Sénégal yëfu dëmm rek moo fa am. Waa ji dañoo war a rey ndeyam, xale bu am 12 ans ñu koy tëjee. Un an après ñu bàyyi ko. Un an après li nga ci wax.
Mais elle n'est pas fautif.
Un an après dañ koy bàyyi.
Xaar leen, sama live baa ngi jaxasoo, live baa ngi jaxasoo, wuyu leen ma, man duma def genre live yu mel nii. Dañ koy tempo tempo rek, bu kenn siifee daaneel keneen ki siif baara mbay, ku nekk rek di nga wax. Yaa fi mu toll boo daanelee.
Non, Rox, xol yi ñoo jeex. Rox, xol yi ñoo jeex.
Léegi rasul day siif. Waa léegi rasul siifal, yaa tegal foofu sa baaraam. Léegi rasul ñëwal nga siif, maa ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum Rox, nuyu naa leen.
Maaleykum salaam chérie, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax. Man cas bi ma ko yëgee démb daf maa choqué, parce que damay xalaat ma ni papay xale bi ak yaayam Naka nga mën a tëddee loo sonn sonn ak loo yor ay seex seex te tëddoo ak sa doomi jigéen? Gis nga doom bu góor mu nga ko bàyyi sax muy taxawaal, amul problème, mais jigéen dafa sensible. Boo yoree doom ju ndaw ju xale, da nga koy surveiller. Il faut ñuy bàyyi xel yi loolu, parents yi di leen surveiller seen doom yi. Man ba ma nekkee xale, man du ma tëdd te sama yaay jëlu ma teg ma ci wetam pour man ak samay rak ak samay sœur. Démb damaa jooy bay bëgg a dee. Gis nga sama doom bi ni bi mu wàccee, damaa daw jëli ji ko seen école.
Dëgg la de.
Xoolal xale bi, xoolal xale bi niñ ko def nii. Xam nga lii ñaaw na. Magum jëmm 30 et quelque nga jàpp xale bu ndaw bu am 12 ans, nga yàq avenir am, rey ko te defu ko sa doom. Xam nga loolu rafetu. Nañ waxante dëgg. Fii yaay bu ne yaay nga, ku nekk jur nga, ku nekk fii nii yaay nga, jur nga. Xam nga lan moo nekk ci méttitu am doom. Mais du ma tëdd te sama doom ñëwul ci sama wet, du ma ko def ak lu ma sonn sonn. Sama rakk man ñaari seex la yor, doomam du tëdd te jëlul doomam teg ci wetam. Loolu mooy sécurité.
Sénégal ñoom ñoo war a arrêté njur gu bari gi di pàcc pàcc mel ni ay poussin.
Loolu mooy sécurité. Sa doom, man doom bu jigéen rox da nga koy jël, nga koy fiire di ko surveiller, parce que am na xale fu muy toll foo xam ne du ma la bàyyi ngay génn ba ay 0 heure, ay 1 heure du matin, du ma ko def ci jigéen. Dañ waxante dëgg. Maa ngi jéggalu bu ma waxee lu ëpp, maa ngi jéggalu.
Non, nice.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, léegi Fatima moo ci topp. Léegi Fatima, may ma am lu ma sërëxal. Gis nga Sénégal ñoo war a bàyyi seen njur gu bari gi. Gis nga du doom tubaab sax balaa jur doom day xool ndax am na moyen yum ko yoree. Mais da ngay gis koo xam ne bu añee du reer, bu ndékkee du reer, bu xëyee trois repas yi da koy tax. Chaque 8 mois mu jur di teg di nef doom yi ni mel ni ay poussin di nef. Barki Sëriñ Saaliw Mbàkke, arrêté leen jur gi. Jural loo mën loxoom jotul ginnaawam. Situation yooyu yëpp nga di ko dund, amoo foo dëkk, amoo kër, amoo dara, doo régler sa njur, doo am sa ñaar yu baax ba situation yi décanté ba lépp tolloo. Mais Sénégal da ngay gis koo xam ne barki Seydina Muhammad bu añee du reer, bu ndékkee du reer, juro juro jur jur lu tollu juróom-ñetti doom, juróom ñeenti doom nga jur ko. Nañu arrêté njur gi, nañ waxante dëgg. Jur doom boo koy jur day fekk nga pare pour mën koo yor. Gis nga man ba ma paree pour jur samay doom, man damaa bàyyi lépp, damaa bàyyi boîte, damaa bàyyi lu neex neex, bañ naa ko ba bu may xool sa palaasu xale yi laay xool. Gëj naa dem ci restaurant yu chic yi nga xamante ne ay McDo laay dem, ay Burger King, ay KFC. Comprendre nga? Damaa dem bu mu jógee damaa delluwaat mel ni ku nekk xale. Même cinéma bu ma demee ay film xale laay seetaan. Bu ma duggee internet di xool ay place endroit xale. Bu ma demee Paris ay côté Disney laay xool ak foo xam ne xale yi, parce que damaa dem ba dama ko habitué. Parce que nit munoo yor doom Kéba Seck bu tëggee nga tëj say doom dem. Was ist los jetzt? Fatima Sifal ñëwal.
Salaamaaleykum, na ngeen def ba yaa ngi si jàmm? Rox, maa ngi lay béggee bu baax. En fait, comme ni ko waxee rek, y a une part de négligence ci parents yi, mais man foofu duma fi attardé parce que lu tax la honte doit changer de côté. Rox, fi mu ne nii dëkk bi dafa toj. Yow dañuy comme ni fi nga commencé laay eggalee. Mooy da nga ne li yàgg na Sénégal. Sénégal dañuy sàkku xale, part de responsabilité yi, au lieu que ñu pointe violeur bi punir ko, déedéet, dañuy ñëw naan di chercher kii lu mu soloo nag, xale bi fu mu demoon nag. Loolu dëgg la, xale bu ndaw la, 12 ans, 2 heures du matin waru ko fekk ci mbedd bi. Mais tamit dañu pointer du doigt loi yi ak violeur yi. Tey jii nii bu nekkoon comme ni nga ko comme Allemagne ne nga ku rey wala dara ñu tiire sa ndey nga dee.
Dañ lay rey.
Ku violé ñu castré sa kuur yi nga dem. Maa ngi wàcc.
Waaw, am na solo Fatima, jéggal loolu, ñu tëj seen xuuri rek. Mu ngi noonu. Léegi Marème Gaye ñëwal. Tschüss Luca. Marème Gaye ñëwal.
Salaamaaleykum.
Mach mal hier. Yaa chéri.
Bëgg naa leen.
Ñu ngi lay nuyu chéri, ñu ngi lay delloo bëgge.
Yéen a ngi si jàmm.
Ñu ngi ci jàmm chéri.
Ça va, dina wax ne comme ñun affaire yi nii yàgg na Sénégal, métti mi responsabilité bi mooy yaayam ci la bokk. Parce que xale bu ndaw ay 1 heure 2 heures ay damay naani meew, te yaayam ci waxam moom moo ne doomam bi moom dafay dem, mais nee na moom doomu kooku noonu doomam bi li mu fay ñëw bariwul.
Ki ma yéegal Adamo la wala faux compte la? Yow kii tëb nga. Tëb nga chéri. Dakar Musique sama waa ji ñëwal.
Ngeen def?
Ñu ngi fi chéri.
Ça va. En vrai man wër na Yàlla, avant ma doon déglu histoire bi, yaay ji laa doon wax, yaay ji laa doon wax, mais après ba ma ko liiraatee dama xam ne lii mu nuy wax yaay ji, mais vraiment yaay ji am na ci part de responsabilité, mais tuuti la, parce que ki ko violé en vrai daf koo xam, du inconnu de gel, waa ji daf gel bi da koo xam. Donc waa ji man lu ñu mënti wax rek nañ blâmer waa ji, parce que yaay ji def na, mais actuellement lu ñu mënti xool avec victime la, doom lañ def yenn yi ñaam doom lañ kii lañu.
Dëgg nga tëb nga dañ la woo. Ana Diallo sama waa ji sama mag ji maa ngi lay nuyu borom trésor.
Borom IPRES.
Waaw waaw dama juum IPRES man trésor rek laay wax Ana.
Waaw moom ngay wax démb moom nga wax damaa ree ba sonn fi ma tëdd. Waa Rox souhaité naa la bonne heureuse année sama rakk ci.
Merci beaucoup.
Que cette année soit porteuse de paix, de prospérité, réussite dans tous tes projets.
Baabe kay amiin. Waaw waaw.
Wax dëgg Yàlla gis nga Rox sa parents yëpp bu ñu meloon ni yow Yàlla mooy muccal de dëgg la dee bu waree ñëw fu ne lay kii. Waaye yaay da nga war a doon muus. Di ŋànk say doom boo munee tëdd. Tegal say doom ci ginnaaw. Même si tu n'as pas les moyens man gawma fête ak jour ordinaire. Ci xale am na heure boo xam ne xale warul nekk ci mbedd. Am na heure boo xam ne xale kenn waru ko yónni. Prédateur sexuel yi dañoo bari ci jamono bi Rox. Waxuma la surveiller jigéen mais góor sax danga ko war a surveiller.
Dëgg la.
Ñun li nga wax jur gu bari gi Rox man su ma ko waxee dañ may xas gëmoo Yàlla Yàlla gémmiñ gu mu xar man leen peut-être que man ni may yoree bokkul ak ñeneen ñi ni ñuy yoree. Ndax Rox boo waree faire face à l'éducation d'un enfant waxuma ñaar de mais benn. Scolarité ñëw taxaw, yére ñëw taxaw, dàll ñëw taxaw, lekk war a ñëw taxaw, naan war a ñëw taxaw. Boo ci waree bari boo ci bëggee bari la di nga ko xoolaat.
Dëgg la.
Osons le dire, la maman est très irresponsable waxuma sax le papa. Ndax papa ji moom xaw ma lu muy def Auchan ba 2 heures du matin. Moom la intéressé mais ñun suñu ja ñun ku ne xam na ni léegi yaay mooy éduqué ndax papa yi amatuñu jot. Rox même su ma sonnee tëddal samay Seex fa ay seexam tëdd munoon na fa boole ay doomam yu jigéen. Amul lee amul bisaab amul bineekar. Gis nga bàyyi boobu nga leen di bàyyi pour un laps de temps ci la ñuy defee ñombe wala ci la leen dara di dalee. Dëgg la sax mënoon na tëdd dee fekk ko fa parce que Yàlla moom fu mu ko tudd waaye yaayam su redoublé woon dafa man du ma tëdd te sama doom tëddul sama ginnaaw.
Dëgg la.
Waaye boo ci bëggee am des tonnes et des quintals Rox noo leen di gérer?
Ma jaaxal.
Ndegam maa di im si yow mi am ñaar man mi am benn sax dañoo sonn waxuma la ñi am famille nombreuse noo leen di gérer?
Serigne Sall.
Xale yi ak seen sobaay ak seeni ay mbir. Waa ji moom damaa waxul ay waxam. Peine de mort tant que ñëwul Sénégal Rox dee gi du fi jeex rey gi du fi jeex.
Waa ji pervers narcissique la.
Pervers narcissique la.
Waaw waaw.
Dangay xool cette début d'année ay Thiès ñaar fii Malika benn fii liw chaque jour munoo déglu information Rox te déggoo ku ñu rey. Munul am. Pourquoi pas mënuñu revenir peine de mort?
Day na waar.
Bu ñu jógee ñu naan droit de l'homme ak droit de la femme ak droit de Samba Togola Ndiaye nañu revenir peine de mort ku rey ñu rey la wax ji jeex. Sénégalais dafa ragal dee. Buñ fi ne woon duut teg ko daal di koy médiatiser teg ko télé génne ko ci internet bi ñu ne diw diw la rey ñu teg ko dóor ko bal mu dee kenn dootu reytu defuñu dina jàpp ne pantongalu leen.
Dëgg la.
Sama xol bi dafa dagg ba jeex Rox su nelawatuma. Tey suba dama ko école sac bi maak moom ak sac beeg yëpp laa nguuf ne leen benn la doom neex benn benn bëñ bu weex la ci gémmiñ. Rox bu jàngee sax sama xel bi du dal.
Dëgg la.
Tànk ñëwaatul sama wet. Nañ redoubler d'effort def
Ma wax leen ne leen temps yee tons dama fee bind tons. Tons doomaraam di perte ji nekk ci TikTok bi. Xam naa ki ko jox sama adresse mooy nappe. Jéeg saa yónni ma sama adresse bi c'est ça ton adresse. Ma ne ko c'est tuunu ndey. Mu ne ma faites attention parce que y a des gars qui va venir qui va kidnapper tes enfants. Dama ree ba daanu ci suuf. Ma ne ko yow da nga neex parce que xam nga lu tax. Y a un gars qui va venir qui va kidnapper ses enfants nangam sangam. Ay reetaan dama jàpp dama ree rek daal di toog noppi. Léegi xam nga luy problème bi Sénégal aana dafa amul sécurité nañ waxante dëgg.
Te gis nga yar bi ñu yar xale yi, ay kaay ma yónni la mayam la 20 ak xale yee teel a bëgg xaalis. Da ngay gis xale bu ndaw amagul sax 10 ans yu mat di condamné naan damay dem marché jeudi, damay dem marché nangam ak damay dem marché nangam ak ba pare taluñu seen doom yi. Taluñu seen doom yi de. Même ñi nekk Europe gii, ñu am na ñu nekk Europe gii ñoo gën a yées. Assistance sociale bu mënee nangu seen doom yi sax na ko nangu. Parce que am na ñoo xam ne génnuñu ak seen doom yi dem ci playground yi. Am na ñoo xam ne seen doom yi buñ jàngul ci tablette bi la ñuy yendu suba ba ngoon. Génn ñoog seen doom yi dem ci jardin public yi. Am na ñoo xam ne buñ tegee seen tànk ci jardin xale yi, xamal ne tàngaay la. Seddaay bi fu mu leen fekk mënoo fexe bañ génnal la ci biti. Te pourtant xale muy taw ak muy neige ak dafa war a génn. Xale da nga koy génn chaque jour mu jël fraîche luft.
Effectivement.
Xale da nga ko war a génne tout le temps mu jël fraîche luft. Yaa ngi fii Europe gii, yàgg naa ko fee wax, ça fait 3 ans ma ne leen suñu doom yi, xale yu bari ñu ngi ci école Behendet yi. Behendet mooy école handicapé yi, fa lañ yóbbu doomu étranger.
Malformation, ñoom malformation.
Waaw, parce que ñoom lijjantiwuñu loolu, ah, xamuñu ñoom ñaata école la am Sénégal fii Europe, yan façon école la am. Ñoom on s'en fout. Yaa ngi dégg, demuñu sax école pour xool seen doom yi fan lañ faible lecture wala mat wala dara. Ñoom daal on s'en fout. Europe bi ñu moo gën a bëri ay mères yu irresponsable que Sénégal. Waaw, ñëwal aana ba ci kanam.
Waaye Rox nag, kaay ma xamal la, fii Sénégal fii la li boojoo de. Am na ku bind ci commentaire ne taluñu lu dul sexe, sexe rek lañ tal ak wujje. Gis nga doom su tollee ci éduqué dangay bàyyi lépp. Ni nga ko waxee dëgg la. Gis nga am noos aajowul am xaalis, toppatoo sa doom aajowul am xaalis. Rox, une fois par mois, su fekkee munoo chaque 2 semaines nga génne ko, une fois par mois war nga yóbbu sa doom mu fo, nga génne ko mu kii air pur, nga waxtaan ak moom. Ci génn boobu ci ngay profité di wax ak moom, di wax ak moom, muy xam jamono bi li fi nekk. Jamono bi wóorul sax pour mag, waxuma la ak pour xale. Ñu mag ñi bu ñu moytuwul sax ñu kidnappé ñu, waxuma la xale. Sénégal insécurité grandissante bi fi nekk, li may gis ñii suñ si jugulee déjà présent dinañ am lu ñu naqari. Dëkk bi bëri na insécurité. Man fii sama koñ dafa wéet, Rox, koñ bi dafa wéet. Chaque minute nga dégg ku ne woyaa yooyu agresseur, tout le temps, matin comme soir. Waaye man xoola Rox, damaa tëjoo tëju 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 ba ñëpp xam nañ ne man tëjukat laa. Tëju damay tëju rek parce que dafa wóorul. Jamono bi moo wóorul léegi, moytu moo xew. Toog sa kër, toog sa ruq, bàyyi fréquentation, toogaayu mbedd. Amul fii dafa rëb, amul fii. Yow soo xoolee Rox, man sama maam Pikine la dëkkoon te terawul man sama ñoom yaay danoo yaru.
Dëgg la.
Ñu yem éduqué. Amul koñ bi dafa rëb, amul koñ bi dafa xumb, amul lii, amul laa. Yow Pikine nga dëkkoon te yaa ngi nii, yaa ngi nii, macha Allah, tey say ñaari doom xam loo leen war a defal, parce que sa yaay ak sa papa am na fuñ la jaarale. Buñ la jaarale woon foofu doo xam nooy yoree say doom. Amuñu benn excuse, amuñu benn excuse. Rox, maa ngi jéggalu nag. Bu dee wax wax kii na, maa ngi jéggalu.
solo
Bu amee lu dëng du sama coobare. Foon naa la bu baax, foonal ma Lucas ak Gibson.
Ko dégg sama mag ji borom trésor. Merci beaucoup. Mu ngi noonu. Léegi àjjana siifal. Après ñëpp dañuy wàcc parce que damaa bëgg a développer bu ñëpp waxee ba pare chéri. Waa àjjana ñëwal, wala àjjana dafa juum. Ok, waa léegi Damour ñëwal, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm Rox, nuyu naa la.
Maa ngi fi.
Nuyu naa leen yéen ñëpp.
Waa ñu ngi fi chéri.
Ngay gis.
Bien, merci.
Kër di sëy jënd cristal moo ko jënd gënal jëndal doomam daal plastique.
Dégg nga loolu taalibe Rox.
Day solu ba màtt géej, boo rombee doomam xeeb ko. Sénégal ñu gis loolu. Sa doom t'en fous, intéressé wu la. Tabaski nga solu ba màtt géej, korite nga solu ba màtt géej, yeneen jours yi nga solu ba màtt géej. Wujje moo la intéressé ak nekk ci sa bopp.
Ak
sa doom saloo ko. Man ñaari doom laa am te pour l'instant ci laay yem. Du ma ko ñetteel parce que mënu ma yor ñett. Ñaari ma mën a yor ci laay yem. Ndax école privée cher na. Su wàccee dem taekwondo dafa cher. Bu wàccee am na ku koy jàngal ci kër gi. Yàlla moo yor ñëpp. Yàlla baax na loolu pour man sax ñun waruñu kii, ndax Yàlla ba muy baax sax judduwuñu. Yàlla baax na moo tax ñu toll nii ñu toll. Mais jéegu Sénégal nañ ko wax, talu leen dara ak cristal. Man ca diggu xolu ñànkatang balaa dëkk kër Masaar.
Dëgg la.
Ma doom xamul mbedd.
19 heures lay wàcc, la ma ko bus bi di wàcceel ci tali bi, ma jël ko dugg ak moom ci biir kër gi. Su ñëwee am na ku koy jàngal, mayuma ko temps, xale kenn du ko may temps.
Dëgg la.
Mercredi day dem taekwondo, samedi day dem taekwondo.
Macha Allah.
Génnewu ma ko ci mbedd bi, utloo ma ko xarit, amul tons, amul maam Paate Njaay, amul ma ku yónni sama doom cigarette, ma génn fekk la fa ne la sekkuma ko ak yow. Utuma tonton, utuma.
Wàccee ma la aji réseau bi.
Foofu la réew mi toll.
Dafa
Téye leen seen doom yi, looluy waxi dëgg.
Dëgg la.
Da ngeen bëgg facilité, bëgg cristal, bëgg jur. Jur dafa ànd ak yor. Ku yorut mënoo jur jur lu bari. Ngeen baal ma ci jéggi ma, wasalaam.
Doy na, am na solo. Mu ngi noonu, am na solo. Xaaral ma am lu ma développé tuuti. Est-ce que yéen a ngi dégg? Man bi ma dalee wax ci xale yi yàgg na. Maman est responsable yi bari na, papa est responsable yi bari na. Sénégal moom waxuma seeni wax, ñoom moom dañ lay fase fasewaale say doom. Sénégal ngay gis ko fase, ñoom dañ lay fase fasewaale doom yi. Loolu Sénégal rek la am. Parce que tey booy xool jigéen ñu bari ñoom ñoo yor seen doom. Ba ci man mi toog, man sama yaay ma yaram, sama yaay ma yar de. Mu juddoo ba tey moom laay gis muy indi xaru tabaski, muy indi yére tabaski, moom laay gis lépp. Genre jigéen yu mel noonu dañoo bari Sénégal. Jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo yar seen doom dafa bari Sénégal. C'est que problème bi mooy doom boo parewul pour jur ko, bu ko jur. Bu la leeree ne yow kii da nga koy indi ci àdduna di ko sonal, jarul ngay jur. Yaa ngi dégg? Da ngeen a yab Sénégal, mais li nekk Europe ba gën a yées. Li nekk Europe ñoo gën a yées. Jeeg ju bari dofloo nañ seen doom yi fii, te seen doom yi dofuñu, jinne jàpp leen. Xale yu pertinente, intelligent, sàggana tax ñu dofloo seen doom yi carrément, parce que ñu ngi jël seen doom yi di leen yóbbu ci école bi hendet yi, mooy école kii yi, malade mental yi, xale yi nga xam ne wéruñu. Du jeex du xaaj. 90% africaine yi nga fiy gis yëpp, seen doom yi ñu ngi ci école kii yi, nan lañ koy waxee, handicap yi. Europe fii, Europe dafa bëri ay façon école. Yaa ngi dégg? École autiste, ay xale yu intelligent ñu def leen autiste, parce que xam nga lu tax? Taluñu seen doom yi, jéemuñoo dem école, jéemuñoo lijjanti lu ñu leen jox ñu signé, lu ñu leen wax ñu ne baax na, ñu ne gongo. Dëkk boo fi ñëwee da ngay maîtriser dëkk bi, jéem a xam sa droit ci dëkk bi. Mais da nga ciy gis xale boo xam ne day rafet, intelligent. Xam nga ñun suñu doomu africain yi dañoo actif. Deretu africain ak deretu tubaab du benn. Deret day yëngu. Man sama doom yi ay métis lañ, deretu africain be kii bi moo tax nag sa mélange moo tax ñu gën a yëngu. Man sama doom yi dañoo actif, mën nañoo xëy di def suba ba ngoon di cëppi cëppi, suba 8 heures ba 21 heures te du arrêté. Tant que jëlalu ma leen rancune wax ne stop, duñu arrêté. Loolu ci deret ji la. Suñu doom yi ñoo actif. Ñoom nag ci actif boobu la ñuy jël di dofloo suñu doom yi, naan xale bi dafa agressif ak xale bi day dóoreeg xale bi day kii. Gis nga loolu, ku am fulla nga xam ne sa doom dara dalu ko. Yaa ngi dégg? Ci jardin yi la ñuy commencé ak yow. Xam nga xale yu tubaab bi dañuy toog parce que seen deret dafa sedd. Ñun suñu doom yi mënuñoo toog parce que ay africain lañ. Africain deretam day tàng. Yàlla moom moo ñu bind noonu. Léegi nag buñ gisee xale bi di def ay mouvement wa mag yooyu, ñoom dañuy jàpp ne xale bi dafa am problème, wala xale bi amul benn problème, dafa actif. Dañuy commencé ñëw naan la ok, léegi xale bi dafa actif, dafa lii, léegi dañ koy yóbbu beneen jardin boo xam ne pour quelques groupes bu ndaw moo fay nekk, parce que mu ngi déranger groupe bii, day dóor xale yi. Ci yooyu noonu la ñuy njëkk ak yow. Boo d'accord nga bàyyi ñu yóbbu sa doom ci jardin yooyu nga xamante ne ay cinq personnes la ñuy doon, six personnes, foofu la ñuy njëkk a commencé. Buñ commencé foofu, dañuy jékki saay ne la est-ce que doo ko yóbbu hôpital parce que xale bi mënta toog, est-ce que doo ko yóbbu muy def ay test, genre di la di xoole, di la demloo rendez-vous ci docteur yi, ngay xool nopp yeeg pédo xawma nan lañ koy wax. Yaa ngi dégg? Di la jëlloo ay rendez-vous naan la demal ci pédo xawma lan yi, xawma nan lañ koy waxee, pédia, am na nañ koy waxee ci français, physiologue. Fa lañ lay waa thérapie, fa la ñuy commencé ak yow, yóbbu ko muy def thérapie parce que lii du lu normal, je pense que xale bi am na tuuti problème. Nga nay fi yóbbu sa doom. Boo demee foofu nag ñu génneel la jàngoro, naan la est-ce que du jël ay médicaments yoo xam ne di ka médicaments yooyu noonu ngay jox sa doom, moom mooy dofloo sa doom, mooy dofloo sa doom. Man gis nga yooyu bañ ko commencé ci man, ci Luka, ci jardin bi commencé naan ma Luka dafa actif, dafa ibo foraat, ba pare day lekk lu bari, ba pare day wax gros mot.
Barki Seydina Muhammad, dama acrobate përier. Ma ne leen day lekk parce que ñaari tamaate ngeen di joxe, man joxe ma ñaari tamaate sama kër. Luka day wax goro moo ma ne ko xale yi ñoo fi dàqa joxe droit d'honneur. Ma ne ko keroog ñëw naa fii am benn xale bu ma ko xool ba ma xool ko mu jox ma droit d'honneur te allemand la. Waa pour mu toog rek la, ma ne ko mënta toog rek la parce que deretu africaine la ak deretu tubaab moo jaxasoo ci moom. Lu wokku dërëm wokku ko. Waaye année ba ca topp, barki Seydina am xam biñ ma woowee dañ ne ma vraiment doom ju intelligent nga am, bu ñuy ranger bagage yi dañuy jàppale vraiment Luca il est intelligent, elle parle l'allemand bien ne parce que dañuy ñam. Tey loolu noonu ñu la wax tey sa doom, te yow nga xam ne sa doom dara dalu ko, boo ko accepté woon rek fa la ñuy jaaroo dofloo sa doom yóbbu ko ci école handicap yi. 90% africaine yépp seen doom yi ñu ngi ci école handicap yi. Am na nag ñoo xam dañoo am ay doomu autiste, parce que boo juree sa doom di nga xam ne kii normal na wala normalul. Yenn saa yi nag boo amee doomu autiste pour nga dimbali ko mooy nga yóbbu ko ci école autiste yi. Mais bu la leeree ne yow sa doom ji nga jur xam nga ne lu wokku dërëm wokku ko, bul nangu, bul nangu. Africain yu bari xooluñu loolu parce que dañuy jékki saa rek ne la waa dañ ko yóbbu beneen école, yow jéemoo gëstu ban école la ñuy yóbbu sa doom, yow xamoo ban genre école la ñuy yóbbu sa doom, gëstul. Parce que fii man xaw ma fan, mais Allemagne fii xale bi balaa dugg école, ñi yor affaire santé bi dañuy ñëw ci jardin bi tester xale bi ndax xale bi am na niveau intelligent dugg école normale wala day dem Förderungsschule. Förderung mooy école yi nga xam ne ñi nga xam ne matuñu bu baax, dañ lay defal test bi. Yaa ngi dégg? Bu leen teel a nangu, bu leen teel a nangu. Suñu doom yi dañoo intelligent parce que ci dëkk bi lañ juddoo. Der bu ñuul bi rek moom moo wute, mais ñoo tubaab yi ñoo yem même pense, dañuy intelligent trop. Mais tubaab yi dofloo nañ suñu doom yëpp parce que càggante parents yi la. Da ngeen a sàggan, da ngeen am complexe tubaab yi. Lu tax du ngeen bañ? Lu tax? Lu tax di ngeen bañ? Doom yi rafet lañ am, doom yu am peau yu rafet, doom yu neex a bëgg, am santé. Ñun africaine gaawu ñoo feebar, suñu yaram dafa dëgër, suñuy doom dañoo actif. Lan moo tax ñuy nangu tout le temps di nangu di nangu rek? Man fii Allemagne gis naa fi ñu bari ñoo xam ne seen doom yi dañ leen a yóbbu ci école bi kii yi handicap yi, ñuy ànd ak xale yi nga xam ne dañoo handicapé, ñii nga xam ne normal, xale yi normaluñu, nga gis ñuy ànd ak doomu africain yi te nga xam ne yow xale bi xam nga yaayam, xam nga ne xale bi dafa normal. Man duma ko nangu, duma ko nangu. Même sama doom bu ma xamee ne sikk na duma ko nangu. Noppi bu ëpp sax bu ko xale noppee sax tubaab bi dof loola. Xam nga am na xale yoo xam ne dañoo timide, ñoom timide sax bu ko defee, bu ko xale defee dañ lay provoquer ne la lan moo tax mu timide. Su baree wax yëngatu ñu ne la lan moo tax mu yëngatu, parce que ay doomaraam lañ, ñoo koy def exprès. Te pourtant xale yi tubaab ya fa ne ñooy gën a yées. Dañuy joxe ay droit d'honneur, dañuy wax gros mots, mais ñoom mën nañ leen a supporter, mën nañ leen a supporter. Luka bita laay sa des fois dee leen dem. Man sama doom yi dañoo amoon problème mu lire, ku ci dugg rek après da ngay am problème mu lecture. Sa doom bu duggee école da ngay xool ban côté la faible, parce que xale yi des fois dañu am problème mu mat, dañu am problème mu fi li ngay jëndee ay cheveux, li ngay jëndee ay kii, wutal sa naax xel fe wutal toox yow. Man.